Mbokk internet yi ñu seetaan ci Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm. Tey nag ñëwaat nañ pour waxtaanee actualité, waaye it waxtaanee li nga xamante ni moom mooy làmb, ndax journée bi nga xamante ni génn nañ ko dimanche bi passé, gis ngeen ko, seetaan ngeen ko, mu nekkoon làmb joo xamante ni vraiment bi mu jeexee bëri na coow. Waaye bala ñoo sori, dañuy nuyu suñu invité. Yaakaar naa ni miin ngeen ko suñu écran, muy Sa Touba, di sama xarit, di sama mbokk taalibe. Ma koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu soog di dugg ci waxtaan bi. Saa, maa ngi lay jaar bu baax.
Waaw Gallo, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di ñaanal itam Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, Yàlla sama borom bi yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di gërëm kilifa diine yi ci réew mi yëpp, di ñaan ci réew mi jàmm. Barke Serigne Saliou, ñu ngi lay delloo sa wàccuwaay baax a baax.
Amiin waay. Sinon naka Moussa, gëj nañ toog de, gëj nañ def jotaay waxtaan, naka liggéey bi?
Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Temps yi nag dama xawoon nekkoon Bawol, nekkoon kër ga Touba. Nekkoon ci liggéey bi yooyu moo taxoon, xam nga, ak bi ma déménagé nekk fii ak léegi moo taxoon ñu gëjee kii ak yooyu. Waaw, liggéey bi day toll foo xam ne moom da ngay dem ba doom moom sa bopp. Mënoo concentré téléphone yi, mënoo concentré. Des fois nga woo ba sonn dama jot, mais mooy loolu.
Si, non, léegi moom comprendre naa. Bu njëkk laa daan mer ci loolu, mais léegi moom comprendre naa. Mais sa déplacement Bawol ak Dakar fii nga xamante ni des fois clients yi wala boog malade yi dañ lay bëgg di gis wala ñuy déggante ak yow, ndax nga ko doon gérer?
Waaw, metti na trop moom, parce que des fois sax gis nga kii rek sama waay la kër liggéey maa moom ba dara du dara la. Mais des fois mu woo ma. Des fois mu woo ma téléphone ba sonn. Papa, wàññil téléphone ba. Des fois mu woo ma téléphone ba sonn, pour mu jot ma problème lay doon. Xam nga maa ngi lay wax léegi, suñu waa kër ñoo ma doon woo depuis kañ, 8 heures suba lañ ma woon. Am lañ ma waxoon. Gis nga sama xel jënd ci ba léegi nii laa leen door a kii. Xam nga des fois, xam nga rek da ngay dund loo xam ne doo moom sa bopp. Téléphone yi fii nga koy bàyyi, ne ci liggéey bi di recevoir nit ñi ak yooyu. Day metti ci liggéey bi. Te nit ñi itam, xam nga, ñëpp moom bokkuñu yam. Am na ñoo xam ne dañ lay woo jotuñu la sax, xam nga.
Si si.
Ñu comporté ne, mais yëpp sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, sant Yàlla. Mais dimanche gis nañ làmb joo xamante ni vraiment Sénégal, mën naa ni 99% yëpp Papa Boy Djiné, Chéri Ndégué la ñu yéene woon victoire. Làmb jooju encore une fois muy cinquième défaite consécutive bu Papa Boy Djiné.
Loolu dama ci li ma ciy wax rek laa ciy waxaat. Na gën a doole sant Yàlla. Parce que nit tegale na ay défaite te yéene ji nit ñi am ci moom amuñ ko ci kooku. Moo lay war a xam ne Papa gaynde la, góor Yàlla la, juddul la, te am na lu mu lebal nit ñi, parce que ñëpp ko yéene, parce que comportement bi muy wan nit ñi la. Mooy ak taalibe lay wan nit ñi, ak oyof lay wan nit ñi, ak jàmbaar lay wan nit ñi. Te ñi ko xam dañuy xam ne kii du Papa. Mais lépp Yàlla bu lay teg nattu moo ngay ñàkk ñoo yem. Gis na nit dana yor ba mu yàgg muy ñàkk, day mel ne du xam sax fu affaire yi di jaar, day gaaw. Day jékki-jékki ñu naan pourtant ak a yoroon xaalis, mais xoolal léegi yoratul dara. Nga di jékki-jékki bu lay may, gis nga day gaaw, da ngay gis ñu naan la pourtant fii la doon romb, moo sa waay xanaa du diw mbërki dem yoru fi woon dara. Mais gis nga lépp Yàlla la. Yàlla bu la bëggee da lay teg ay nattu. Papa jullit la, moo tax Yàlla di ko tegi nattu. Nattu yi nag coow li bari na, waaye nattu yi du ci ay 2018 ak yooyu, ndax nattu yi yàgg na ak moom depuis 2016, 2015 ba léegi. Papa mi ngi doon dund nattu yooyu. Ay nattu yi du nattu yoo xamante ni tey yu yàqu àddunaam la, ndax yàqut àddunaam, Yàlla nga koy suturaal. Papa moo yor fameem, tabax kër dugal leen ci, te du ay caaxaan. Nit ñi dañ bàyyi xel loolu. Waaye yi muy xëccoo ji muy wàllu sport bi, muy dem Yàlla di ko ci teg nattu. Yàlla du la may lépp, da lay may lii, xañ la lii. Am na ñoo xam ne Yàlla may na leen oto te amuñu gasoil buñ ci def. Nga gis ko yor téléphone bu cher te amul crédit, balaa woote dañ ko may crédit. Kenn ku ne ak li la Yàlla may. Bu waree jeex day jeex ci moom. Jërul kenn di profito di wax loo wërta wax, parce que Yàlla it rëbb na kuy yee fitna, rawatina kuy tëkku doomu aadama di wax ci nit loo warul wax. Mbub moo sol jotu la, bu ko solal sa nawle. Ñun ñëpp ay jullit lañ, ay taalibe lañ, nañ yéenante jàmm. Lépp loo xam ne bu la leere ne kii yéen a bokk ndey ak baay, doo ko teg lu ñaaw, bu ko teg ab jàmbur, bu ko wax ab jàmbur, rawatina ci loo xamante ni mbiri Yàlla la nga bëgg ci profité. Ana Yàlla.
Mais dañoo gis ne làmb la, te làmb ay jekkonte da ci am, mbiru mystique da ci am. Papa, est-ce que jàppoo ni yow vraiment mystiquement dañ ko atteindre?
Nattu la rek yu nekk ci moom, ay nattu la, bu waree jeex day jeex, te incha allahu rabbi dina jeex.
Yaa ngi may cax de saa te maag yow suñu waxtaan daanul demee nii.
Waaw.
Waaw.
Xam nga dama ne nattu la.
Waaw.
Te bu waree jeex day jeex, te incha allah dina jeex, ndax Yàlla li may woon bu ko nanguut incha allah. Ñun xaaratuñ papa, dañuy jël suñuy responsabilité bopp dem ñaanal ko ci Yàlla mi nga xam ne ku may nga am. Yàlla may ko. Te incha allah Yàlla dina ko may. Incha allah rabbi.
Dama seetaan Buur Géwël ci Bantamba TV je pense. Bi ñu invité papa, mu ni yow si sa jëmmi bopp yaa wax ni papa dafa am loo xamante ne dañ ko ko def. Te liñ ko def ci ay almer lañ ko def, ci bàmmeel lañ ko def. Bu ñëwee di nga ko jàppale. Loolu looy confirmer la wala?
Buur Géwël li mu wax rek noonu la. Kooku sama kilifa la.
Déet.
Ndax xaaral ma ñëw.
Waaw.
Da nga maa laaj. Buur sama kilifa la, sama lépp la. Lu mu wax ne man maa ko wax, man maa ko wax. Ndax dégg nga ma? Man li may wax chaque jour rek, man du ma comme ni ñuy wax rek, vraiment am na yoo xam ne yenn détails yoo xam ne daal du ma ci dugg, waaye li ma leer ba leer mooy man jël naa samay engagement pour jàppale papa incha allahu rabbi. Te du sax loo xam ne dama war a toog sax di ko wax, mais dinaa ko jàppale te Yàlla rek tax. Ndax xam naa ne jullit la, ndax li ñuy teg ci deram bi yëpp mu toog di muñ, jullit rek a ko mën. Li muy jànkonteel yëpp mu continuer jàpp te bàyyi, jullit rek a ko mën, ndax xam ne Yàlla mooy may te bés dina ñëw mu may ko. Papa bu doon keneen da bana bu yàgg, waaye gor la. Waaye lii ko dal nii du moom kese la fi dal. Mbëriñ fii coow ci kaw yëpp ñu ci bëri dund nañ ko, tegale ay défaite, dund ay situation, dégg lu ne. Anam.
Mais bi nga xamante ni sa kii Bour Gueweul wax na ko, moom daf ni ma ngi woo ñëpp ñu jàppale ko, ubbil na buntam ñëpp. Làmb ji yow jàpp nga ci wala da ngaa toog continuer seetaan ko comme ni nga ko daan defee?
Non, bii moom wax dëgg Yàlla liggéeyalu ma ko. Déggante nañ ko téléphone, mu ñu joxante ay rendez-vous ay yoon mu fausé. Moom papa mi ngi may dégg, woo na ma sànq téléphone. Parce que seetaan na sama interview. Déggante nañ mu ñu joxante ay rendez-vous ay yoon mu fausé, waxtaanoon na ma ak moom ba waxtaan ak moom ci ngemb li mu war a ngemboo sax. Yooyu yëpp waxtaanoon nañ ci. Mais xañ na bu la Yàlla naree kii, xam nga yu bëri mooy loolu, xañ na Yàllaa ko tuddee woon noonu. Te Gallo damay wax lu bëri pour ñu bàyyi ko xel, dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen rus, Yàlla moo leen dimbale. Saa yoo ànd ak ñoom pour nga am gàcce day jafe. Ndamu ma nag, mais Yàlla daf maa boole ci ñooñu. Yàlla daf may suturaal ci lu bare bari. Defalu ma Yàlla lu tax nag saa su ne mu may siggil man ci samay nawle. Te li may wax chaque jour, làmb ñëw ma fi wane yaafuus, ñëw ma fi wane ragal, ñëw ma fi wane ak teg xel. Damaa ñëw wane ay preuve ci làmb. Di def ñuy gis ci li ma Yàlla may. Mayu ma sama bopp de, Yàlla am may. Waaye li ma may dama ko xam. Xam fi may teg sama tànkit. Au ma sens interdit fenn nag. Man au ma sens interdit fenn, kenn du ma wutal ku may ñaanal, mbër bu may àndal ak bu ma dul àndal, déedéet. Li ne ci man, ñoom mbër yi seen carrière day jeex léegi ñu ne ci leneen, ma continuer di nekk ak yeneen mbër di leen ñaanal. Te man li may am jëlee ma ko ci làmb, ñi may liggéeyal ci làmb gën a tuuti ci li may def, te yow xam nga dara, ñëw nga sama kër. Li may liggéey man ak li may dimbale ci doomu aadama ak ñi may faj ci doomu aadama moo ma ëpp rendement sax ay affaire làmb. Yàlla ma nattoo ci làmb, ma doon ko dund avant am amour bi, moo tax sax may siy sonn nii ak ñoom. Mais li may liggéey, ñi fi ñëw sànq, ñi ngi fi dajal, kenn da cee doon ay mbër.
Si si, effectivement ñuy fàttali léegi nag pour adresse bi, tuxu nga, yaa ngi zone de captage ci côté bassin bi, pour ñi nga xamante ni dañoo tàmm di la fekk fële ci parcelle. Waaye gis nañ làmb ji bi mu tàmbalee, ñëpp dañ ni papa indi na forme, moom moo jekku. Yow bi nga toogee seetaan làmb ji, xaw ma stade nga ko seetaanee, xaw ma sa kër, bi arbitre sifflé, lan nga gisoon?
Waaw, man avant may jóge fii nag, loolu wax naa ko, waxati ko. Te ñi ma nekkaloon stade it xam nañ baax li may wax. Sama avant may jóge fii laa xool làmb ji, gisuma ndamam. Wax dëgg Yàlla, xam nga da nga daan gis bu làmb musaana am may estati. Xam nga loolu yow yaa ngi ko daan gis.
Waaw.
Ndax làmb ji gis nga ma estati ko?
Gisuma dara.
Parce que dama ko ñeewantal. Bi muy bëree daan di faal, am na ñu ko estati, ay mbër yu mag. Dama leen a vocal na leen: ah, gisuma ndamam de, daan di faal laa gis. Vocal yaa ngi nii sama téléphone. Zarko du ma bàyyi ma fen, déggante nañ téléphone, mu ne ko ndandi ndamal ndandi faal mi ngi taxaw. Papa lamb ji dafa wane ne daa jekk te jekkut ci lamb ji. Combat bi itam, wax dëgg Yàlla, bi ma ñëwee ba stade itam, ñi ma toogaloon it wax naa leen ko, nee na man de damaa gis waa ji féete ko suuf daan ko.
Sama booy dama man ma ni ma guddee dem stade sax dafa yàgg. Sama gars yi fii lañ toog, man ak ñoom, maa ñoon Baye Sall Cité ñoo ànd. Dama ne leen dañoo waroon toog sax seetaan match ci Barça Real bi. Ñu ne ma nañ dem rek, sol nañ ba pare. Man leen lamb joo xam ne da ngay dem xam am na loo xam ne daal mooy loolu. Te man kii bëre dama ko ñeewantal. Te donte sama ñaari nit ñoo doon bëre. Mu xaw na doy waar trop. Te Jokkel mi mu doon bëreel demee na ma Keba Kanté noo xamante ni am na loo xam ne doo ko mën. Te papa ay yoon yoo xam ne buñ tënkee rendez-vous mu faussé. Doo mën a jël yenn responsabilité quoi, parce que doo xam. Mais il est temps nag, jot na man ma jëlal sama bopp samay engagement.
Léegi loo nar yow?
Mooy jàppale ko te Yàlla rek tax. Li ma Yàlla may est-ce que néew ma jëf ko ci moom, parce que am na ay mbër yu ma jaaral foofu, ñu ngi may dégg, tegale nañ fi ay défaite, am ay problème, ñu naan ay nit a leen ko def, def lii, def patati patata. Ma am fu ma jaar ak ñoom ba fii may wax yow, ñu ngi tegale seen victoire. Mbër toog na lu mat 4 ans, 5 ans daanul mbër, ñëw ci man, ma jëflante ak moom, Yàlla suturaal ko, mu am ndam. Lépp sant Yàlla la, Yàlla la rek.
Yaa ngi may wax ni déggante ngeen, bi ngeen déggante yan kàddu ngeen wecconte?
Damaa dégg kàddu jullit, dafa ma waatal ci Seydina Mohamed ne ma jëmm jooju di wax ci man ne moom moo ma def lii, moo ma def laa, buñ tànnoon juróomi nit dugal ko ci, mënuma koo seppi, xàmme xawma ko. Te loolu muy wax noonu amut. Man mosuma dem ci yu mel noonu du def jëf ju ñaaw jooju. Te it rawatina ci koo xamante ni dana rek dañ ne ma diw la, amut preuve, te xelam moo toll noonu. Mais yooyu yëpp grave, lu am ba jàll la, nattu la rek yu ko yum dund moom. Te jullit la, xam na ne moom moo ko dund, mais ku jullite la, ku gëm Yàlla la, boo ko déggee ngay xam ne kii jullit dëgg la, barki Seexul Xaddim, vraiment.
Loo ko conseillé ci diw moomu?
Waaw, li ma ko xamal rek mooy dama ko xamal na ko rek lépp tolluwaay la te sant Yàlla la, ndax Yàlla ngi lay suturaal. Sa famille fu ñu génnee lu baax la ñuy wax ci yow, te am nga ay ñaani kilifa. Tey boo demee ba jël say mag, say rakk, say lépp nga boot leen te tabax kër dugal leen ci, loolu sant Yàlla la de. Papa mi ngi sant de, tabax këram, def ci plus de 13 millions, 15 millions, dugal ci ay famille, yor leen, doo tàllal sa benn morom loxo ne ko may ma. Sëñ bi, foo jëndee buñ solee luñ sol itam kenn doo ci ñee kenn, loolu sant Yàlla la sëñ bi. Yàlla nga koy dimbale, mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Papa ay nattu yàgg na ci moom depuis bi muy dugg ci prison beeg yëpp, boobu fekku fi 2018 bi ah.
Effectivement.
Ah.
Léegi ñi koy kaañoo ci internet bi daanoo ci na, surtout des fois ay célébrité wala ay influenceurs suñ ko mënee tuddee noonu, ndax gis nañ ki nga xam mooy sëñ Bada bi mu woowee Ndéegee ba Ndéegee mer di ko saaga ay ndey yooyu aussi, naka nga ko jàngatee?
Xam nga damay faral di wax rek, ku fen dalaa neex, kenn ku ne xamal nga sa bopp loo xam ne waxtaan du neex ba nga nettali ko. Lu waaye wax ci nit lu ñaaw, Yàlla nëbbal na la lu ñaaw loo xamante ni bu ko jëndi woon tey sa àdduna yàqu. Te kenn ku ne da nga am sa bis boo du nettali ku Yàlla bind nag. Te ab jaam nag, gis nga nit jullit day suturaal moroomu jullitam. Ñoom ñoo ñëpp ku ci bokkoon ak moom ndey ak baay, loolu ngay def doo ko def, li ngay wax doo ko wax. Waaye nit ku ñuul moo mel noonu, bëgguñu ku dem. Oto bi ci kanam rek la ñuy corné. Nit bu lay dàq jotu la lu mu forsaani la ko. Ndax dégg nga ma? Ñoom ñoo ñëpp kan moo ci tane papa? Kan moo ci tabax kër? Kan moo ci yor famem? Kan moo ci yor soxnaam te kenn mësu leen a dégg ñu àtte leen? Ñooñu noonu ñëpp nag laa la wax, xool leen ku ko ci tane na jënd ne man maa tane papa, maa ko ëppale lii, amul. Kon quel est le problème? Foofu laa ko natt rek.
D'accord, waaye yow it fi mu ne nii am nga ñaari date yoo xamante ni ay date yu doy waar la. Fi mu ne nii moom am nga liggéey, ndax am ngeen Franc am na combat, Modou Lo am na combat. D'abord combat Franc ak Bombardier, parce que moo gën a jege, ci la ñuy wax ba pare. Lamb jooju.
Waaw, Franc Bombardier, date boobu lamb jooju jàpp nañ ko. Dañ leen di ñaanal Yàlla rek, ñoom ñaari mbëri, Yàlla may leen wér ak tal ak fekke ba bis ba ak jàmm rek, que le meilleur gagne.
Que le
meilleur gagne.
Que le meilleur gagne mooy wax.
Ku Yàlla may ndam nga xam ne yow la ko Yàlla may.
Léegi Modou Lo ak Siteu.
Modou Lo Siteu.
Waaw.
Loolu moom ñëwagul, yeeg seeguñ ci kàttanu Yàlla ak yonent ñi ñaanal Yàlla, Yàlla mi dara tawut, Modou Lo Yàlla may ko ndam lu sedd guy te incha Allahu rabbi.
Léegi lu tax nga ñaanal Modou Lo ndam lu sedd te Franc ñaanaloo ko ndam lu sedd, nga ni que le meilleur gagne?
Est-ce que fi ma Modou Lo teg, Franc teg na ma fa?
Ah, mais Parcelle lu dëkk de te.
Waaw, loolu yëpp garaawul, mais kiiwul daal, xam nga bëgguma sax di insister ci yooyu. Amuñu benn problème man ak moom, defuma dara, waxuma dara, comprendre. Nit ku ne it nit la, sa magum bopp nga.
Am nga droit itam topp ci mbir, dem ba xam ne carrément sentiroo sa bopp, nga ne tekk toog. Loolu la rek, du leneen na.
Su ma la déggee mooy yow Franc fi nga ko teg tegu la fa, wala li nga ko jox delloowu la ko.
Non, man daal ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgut du ma la yëg vraiment. Nit nag bu dee sonn ci yow, xaj sax bu dee topp sa ginnaaw di la jàppale di la wattu, bu dara naree ñëw sa kaw mu dal si kawam, xaj boobu sax léeg-léeg war nga ko gestu bàyyi ko xel.
Kon làmb ji Franc bi mu ko jëlee jokkoo ceeg moom benn yoon?
Ndax wax dëgg Yàlla, bëgguma sori ci détails yooyu daal parce que dafa ne ci préparation combat am te combat am jege na. Te man bëgguma kuy perturbé wu, donte mënuma ko sax perturbé wala dara. Est-ce que tu comprends bu baax ma wax ni yàgg naa bëre te man demewul noonu sama diggante. Man nag sama xol day sot ndax parcelle laa dëkk. Mbëru parcelle bu doon bëree daf ma doon jaral ma sacrifié wu, jël sama alal, jël sama lépp def ko ngir yow. Mais daf ci am ñoo xamante ni tey bu fekkee da nga leen féete fenn fi di def lu ne ngir ñoom te ñoom xamuñu loolu, jàpp ne ñoom rek la Yàlla may. Da ngay toll foo xam ne itam day jot yow itam nga ne tekk xoolaat sa bopp, xam yow yaay kan. Man kenn du ma wax man maay kan. Ndax dégg nga ma? Boo ma yëgee ma yëg la, soo ma yëgul du ma la yëg. Sama dépense su kër kenn yoralu ma ko ci ñoom. Te presque ñu ci bëri buñ ci bëri ma jël sama alal def ko ci ñoom, rey sama bopp ngir ñoom, jël sama xam-xam ak samay ñaan ak samay lépp ngir ñoom.
Mais làmb ji gis xool nga ko?
Wallaay xooluma ko sax.
Ah, lu tax?
Làmb ji soo yoon new loo ci xool?
Ah, mais nga xool rek, xool.
Non non, bëgguma ko xool, wallaay bëgguma ko xool.
Ah, mais nga jàpp ni Bombardier comme ni ko Reug Reug def moom Franc mën na koo def?
Ah, làmb la rek, ah làmb rek moom xale la, def li mu war a def rek. Waaye daal wax dëgg Yàlla man personnellement man moom am naa droit wax la. Ne la nag ay nitam dañ ma daan woo nag bu daan am combat. Xam nga di nuyu au passage ku mel ne course jabon ma da ci daan sonn ak ñeneen ak ñeneen sax, bëgguma lim ay tur. Dañ ci daan sonn di ma woo di ma soññi chaque jour. Man Franc da daan war a bëre sax ñu ne suba la combat bi ma dem stade di def samay bagage bopp, xëy dem këram def lu ne, ñëw stade taxaw def lu ne. Mais nag wax dëgg Yàlla nit nag am na fooy toll, am na fooy toll laa la wax. Da nga naan tekk xool. Boo nekkee ci kaw yoon ba mu yàgg yu bëree bëri commencé ñi nga àndal ci kaw yoon yi ñu commencé gis ñuy doxee beneen yoon, da ngay jéem a xool yoon boo doxee yow it ngir mën a tegu ci yoon bi. Loolu la rek muy dara.
D'accord, loolu leer na, yaakaar naa ni leer na. Mais Modou Lo le roi des arènes, ñu gis mu jékki-jékki rek ñu wax ñu que ni jël na combat ci digganteem ak Siteu, mu bett ñu bari ndax lu ci bokk affaire mbokk yeeg goro yeeg yooyu noonu. Mais lamb jooju est-ce que ça amul ay risque?
Un risque Modou moom ba mu doolee Modou ba léegi risque lay bëre. La lamb jooju nu mu doonee risque ci Modou?
Ah mais dama bu léegi bu ko Siteu daanee nag, li mu defar lépp du ko yàqaat.
Mais bu bëri woon ak keneen tam war koo daan nag. Lamb moom ki ne tente rien ne gagne rien, boo tenté wu doo gagné dara de. Modou combat yi mu bëree yëpp combat bu gën a metti da cee am. Li gënoon a metti ci carrière am jàll na di. Vraiment.
Mais dina bëri coow de.
Ban danger moo nekk ci combat boobu?
Danger bi mooy waxuma la dara.
Modou dafa am lu mu tijji ci làmb rek, day defar làmb. Li mu bokk ak Siteu benn mbër bokk ko fekk sa adversaire. Tey mu ñëw bëri bëri Siteu. Mi ngi wane ne moom royukaay la. Saaka yor dafa wax wax ju am solo, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Ne Modou Lo dañu war a roy ci moom. Ku ñàkk ki ñaan la moom Saaka yor, Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Barke Seydina Mohamed. Vraiment dama ko seetaan sànq sama yaram dafa daw.
Ndax tey moom lañu am guddi gi sax.
Dama ko doon ñaanal Yàlla sax. Wallahi lazim te musuma man musuma càkkaarloog Sa Kajoor nii, musuñu joxante loxo, waaye dama doon toog am yéene ci moom. Bu musaan seetaan interview am jamonoy tawatam bi ak soxnaam, bu ma ko musaan seetaan, dama doon am yéene ci moom di ko ñaanal Yàlla. Yàlla may ko wér ba mu dellusiwaat ci njabootam uf leen. Te Yàlla na Yàlla yokk wér gi, yokk suturaam, yokk itam ay teraangaam, ndax ku ñàkk ki ñaan la, day wax lu rafet rek lay wax. Gis naa ko barki démbo ñu dugal benn vidéo moom ak guy gi, mu jël montre indil ko guy gi. Xoolal yooyu. Taxaw ak moom te mënoon na ne man damaa newoon ci jafe-jafe, damaa faju ji woon, damaa def lii da yooyu yëpp xoolu ko. Mi ngi ba léegi mi ngi sàmm kóllëreem ak digganteem ak nit ñi. Te loolu borom xol bu rafet moo ko def, te Yàlla xol rek lay fay, Yàlla xolam la ko fayee. Ndax tawat gi ko dal gu ko gën a kii am na ñum dal te amuñu ñu leen taxawoon nii bañ jógee fi.
Dëgg la.
Te moom tawatam gis nga ko, Sénégalais yi dañoo jóg jooyleel ko, ñaanal ko ci Yàlla. Di nuyu au passage Ki nga xam ne moo ko taxaw ci feebaram boobu muy Marème Faye Sall. Ba Yàlla dimbale ko ci mu dem faju ji. Kon Yàlla na ko Yàlla fay xolam moom Sakho Dior ci barke Seydina Mohamed vraiment.
Nga ni dafa wax ju am solo.
Dafa wax ci Modou lu bëri, mu ne Modou référence la, royukaay la. Bëri na lu muy defaraat ci làmb. Te loolu yëpp mënoon na ko ci bañ a fekk. Te loolu moo nekk ci moom. Modou dafa ñëw pour defaraat làmb. Ndax tey jii nii tijji na buntu yoo xamante ni tey ñu ku ne doon na fi dégg ñu naan Reug Reug Sa Thiès, Reug Reug Boy Niang duñ bëre. Yooyu yëpp, rumeur yooyu yëpp doon na daw. Siteu mii doon nañ wax mook Boy Niang ndax danañ bëreem duñ bëre. Te tey buntu yooyu yëpp tijjeeku na.
Effectivement.
Buntu yooyu yëpp tijjeeku na léegi. Ndax loo fi wax taxaw bëgg a wax ne diw nangama tax bokkuñ bëriwuñ rek, ñu ne la lan la Modou Lo bokkoon ak Siteu. Ndax li Modou Lo bokk ak Siteu ak li dox seen diggante ñoom ñaar, benn mbër bokk ko fekk sa morom. Ndax magu Siteu moo takk rakku Modou Lo. Magu Siteu bu jigéen itam moo wàccee Amilo rakku Modou Lo. Mooy njëkk bi. Te Kader bu Modou di bëree ci cumikaayu Modou la doon nekk. Kader moomu takk Amilo. Bu Siteu di bëree mu nekk ci cumikaayu Siteu. Te tey jii nii xoolal, tey ñoom ñaar a ngi war a bëre.
Mais loolu baa du yàq mbokk gi?
Lan lay yàq? Sport yi ngay bokk ak ni ndey ak baay, ngeen bokk benn terrain di rayante fii nii. Joueurs yi, ñaata joueur ngay gis ci nii tey? Ngay gis joueurs yi bokk ndey ak baay di rayante ci seen biir. Te bu jeexee ñu àndaat bokk ndey ak baay. Ah, loolu dara, sport la rek. Sport daa war a boole waaye waru tàqale. Ama Baldé, Modou Lo rayante wuñ ci. Biñ paree ci digg bi nan lañ def? Stade bi ñuy génn, gis nga kenn ku sànni xeer? Parce que ñaari mbër yi ñoo wane un bon exemple, wane ne sport la woon, dañoo kottante, saafonte, jóge ca amour am seen diggante ñoom ñaar, ñu bëggante te Yàlla tax.
Effectivement.
Supporters yi am luñ ci jàngat ba biñ génnee ñëpp a yaru, ñëpp a waaxu dem ñibbi seen kër. Te yàgg làmb yàgg naa tas, nga gis supporters yi xeex seen biir, xeer yi di naaw. Te làmb jooju dañ waxoon ne moo gën a danger ci làmb yi fi am, te moo gën a doon làmb ji nga xam ne moo ëpp discipline. À part ki nga xam ne moo daw dugg ci biir géew bi, amul beneen danger ci làmb ji.
Mais boo xoolee supporteru Siteu yi tamit dañoo naqaree bëreel, tarkindaa yi niñ leen koy woowee.
Non, ñooñu moom sa waay ku leen fekk si seen rythme yaa leen tooñ. Ku yóbbu bàyyi leen rek, parce que dañoo bëgg bëgg daa fort, te ñoom yalmin bi yemale wuñ ko dara ci seen àdduna. Te nag man loolu dama ciy ànd ak ñoom. Gis nga nit boo ko bëggee da nga ciy fier, ndax la jaral lu ne. Bëgg dafa fort. Booy yi ñuy jël seen xaalis di jël defar seen t-shirt yi cher, di dagg ay billets yi cher, xaaruñu Siteu ci dara. Bu leen joxee billet, bu leen joxul billet, booy dañuy sacrifié wu dem. Comprendre nga? Am nañ droit wax lu leen neex, def lu leen neex, seen mbër lañ faral nag. Te itam sant Yàlla la, Siteu bi muy dugg ci làmb lan lañ doon wax ci moom? Matul mbër, mu doonul mbër. Tey mu dem bay xëccoo couronne roi des arènes. Mais wax dëgg Yàlla, ñoom bu ñu waxee dañoo war a wax, bu ñu waxul dañoo war a wax. Ah oui, c'est
Am na solo, am na solo, macha Allah. Sa Touba, kontaanoon nañ ci def ak yow beneen jotaay. Xam naa ni sa temps gaaw na, am na foo war a dem nii, te loolu temps la soxla. Ndax boo gaawul rek tem mu jeex.
Wallaahi.
Dañ lay bàyyi nga tàggatoo mbokk internet yi, ñu joxante rendez-vous beneen incha Allah.
Waaw, maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax rek, di julli ci Yonent bi, di la ziar yow, di ziar sama xarit yi toog këll gi.
Këll gi.
Papa Let, sama rakk, sama lépp. Baye Mass, ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal jàmm, Yàlla defal ko jàmm. Xam nga, ak sama boy yi ne ci kër gi, ñoon Galaay, sama chauffeur bi, ak Fallou Galas, Mohamed, ñoom ñëpp rek. Jànq yi ne ci kër gi yëpp, maa ngi leen ñaanal jàmm. Di nuyu kilifa yëpp, bàyyiwuñ kenn vraiment. Di ñaan ci réew mi jàmm.
Amiin.
Di ñaan Yàlla, Yàlla saxal fi jàmm. Di la nuyu yow itam, di la ñaanal jàmm bu baax vraiment. Yow maa yow du tey. Yow Serigne Saliou moo ñu boole. Boobu yàgg na trop.
Si si.
Waaw, ñu daan daje biir kër Sëñ Saliou nag.
Wallaahi.
Waaw, di dem ci Sëñ Cheikh ak yëpp. Waaw, loolu du ma ko fàtte.
Du tey.
Waaw, sama nit nga.
Dëgg la.
Heure bu ne itam ñu ànd ko. Vraiment bu may sant Serigne Saliou it nga déplacé woo Dakar ñëw ba Touba ci cant yi.
Ñoo far, sama frère.
Xaw ma sa fay. Maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Di jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Vraiment kontaan nañ trop ah.
Merci, jërëjëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous très bientôt, beneen numéro ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.